Di koy jéggal nu jébbal nuyoo bi, waaye itam Ndeye Fatou ca bëla blanc bala, loolu neex na ma. Nuyu naa la bu baax, team choc bi nekk régie, képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre foo fépp foo fépp fu waaye munti nekk di ñu béggee, ñu ngi lay béggee lu bëri bëri.
Mi ngoog, Mame Sidi et Bakary Banora, bonjour à vous de nouveau. Mamadou Fofana mooy suñu góor tey, mooy équilibré parce que Ndeye Fatou bu ñëwee man daf ma téye sama bopp quoi. Ah, elle me déconcentre, elle me sort de ma présentation. Mais en attendant moom la ñuy dalal. Ah, sans plus tarder, tey ñaan nga indi loo ma indi?
Non, ñaani day xaar.
Day xaar. Waaw, ci safar lañ nekk.
Waaw, ci safar, waaw. Comme que weeru Ah kon yow li moo tax ma bëgg la parce que danga may daal di dégg daal.
safar gi rek doy na ñaan. Aïcha,
Damay bëgg. Waa Asma, tey li ñuy waxtaane rek, dañuy ñëw di waxtaane ci li nga xam ne moom mooy jonge, jonge pur et dur.
Oh.
Ah, yooyu dama koy bëgg, jox ma nopp bu baax bi.
Xaaral ma dindi tolki bi.
Ma daal di ci ñëw parce que Asma dañoo nekk ci phénomène bi nga xam ne jigéen ñi léegi dañoo topp liggéey bi, topp li nga xam ne mooy utum dërëm bi, ah ba talatuñu li nga xam ne moom mooy seen borom kër yi. Taw dëgg neex Yàlla, sang yi si lañu bokk, macha Allah, kenn du ñoom. Waa foofu sang yi ci lañu bokk. Dañ leen war di leen toppatoo. Mais yow taloo dara, jigéen goo wax mun la man taluma dara, ah lu dul samay doom ak li nga xam ne mooy am-am. Te yaakaar naa sëy boo xësee ba jël engagement, ah daa ji ciy dugg, yaakaar naa ne kii mooy sa borom kër warul namm dara. Te yaakaar naa bu génnee ci mbedd bi tamit dara warul fëkk ay bëtam, dara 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 waru ko war a mën a jaaxal. Asma, ñu ñëw ci li nga xam ne tey jii bu mariage amee, xam nga xale yi dañ daan toog xaar kilifa yi, bàjjan yi daal di leen yàpp, daal di leen yedd, daal di leen wax ni boo leen demee ngeen muñ. Léegi marié bi boo reppul sax balaa ñuy wax réception ba fa lay jaaree dem yóbbu muur boppam. Xam nga ko xaaru ku ko yedd, ku ko ne muñal, soo demee na nga muñ, sa yaay lii, sa yaay laa, xam nga xaaru ko. Donc mu wane ni que phénomène bi au fur et à mesure li naan dafay évoluer, mais ñu gis ni muy évoluer wa digg neex Yàlla day ànd ak tuuti dellu ginnaaw, te loolu day doon li nga xam ne kenn du ko bëgg. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci jéggi tus tasar.
Yàq rek lay def.
Laaj ma Laaj ma li tus tasar sax, Asma.
moo raw lañ set.
Xam nga jéeg boo nee nu ma neex laay sëyee.
Waaw.
Xam nga kon doo ca am tus.
Te tasar moo la ciy dikk.
Doo ci am tus. Léegi nag say doom màgg, yaa ngi gendarmerie, yaa ngi police, yaa ngi tribunal. Xam nga da ngay daal di tas ne tasar. Loolu jéggi tus tasar. Nga sëy sëy goo xam ne naroo cee sonn, faale woo sa jëkkër, doom yi bu ñu màggee atte ak problème doo ngay dëkkee, parce que nag lay tax say doom di baax lenn bokk na ci mooy sa xolu jëkkër di sedd ci yow. Yaa ngi may dégg de. Sa xolu jëkkër di sedd ci yow, Rokhaya, bokk na ci liy tax ngay am doom yu baax. Doom yu baax nekku ni da ngay toog ci biir kër di sëy di sonn, lekkoo naanoo, yaa ngi muñal sa jëkkër dépense, déedéet. Mais bu dee loolu yëpp yaa ngi koy def, ëlbatiku di xas sa jëkkër, di ko koŋ, di ko joxar mi, xam nga loolu loo muñ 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 ci sëy ba joxuñu la dépense nga toog fa tamit du tee doo am mukk doom ju baax, parce que sa xolu jëkkër dafa dëkk, Asma, di tàng ci yow. Te Asma, dinaa la wax benn secret. Doom bu baax boo ko bëggee, bokk na ci li nga xam ne période bi nga koy nàmpal, période bi ngay nàmpal sa doom, fexeel bul dong mukk sa jëkkër mbaa nga tàngal xolam. Xam nga loolu métti na.
Siro la.
Un an et demi, presque 2 ans ñu koy nàmpal. Si un an yooyu fexeel yow sa jëkkër bu sa jëkkër xolam bu mës a tàng ci yow. Xam nga loolu yombul. Kon loolu ku ko def xanaa war ngaa mën a am doom ju baax. Loolu benn kilifa bu mag moom ma dénk secret boobu noonu. Mu nekk ci li nga xam ne dafa doy di doy waar. Te tamit ñun ñi nekk, ñun ñii di ay jigéen, nañu sëyee noo xam ne ah suñu doom yi dañuy jëlee référence ci ñun. Ndax sëy yaakaar naa ni jigéen ci yaayam la koy xoolee. Man damay jël référence ki nga xam ne man mooy sama yaay. Man sama yaay, man mi nga xam ne man maay caatam, ni ma juddu màgg yaru ci moom, musuma ko gis sama papa wax ma teg ci baat, musu koo joxaar mi, musul wax ma taf sama gémmiñ. Te fii mu nekk di fa dëkk fa avant indépendance ba tey, xam sama yaay na dafa xaw a yàgg. Avant indépendance ba tey mi ngi ci koñ bi. Sëtam yi dem di xeex sax, muy dem di kalaami daan leen baal leen ma àq, ñu koy kalaami au moins muy dem di baalu àq ci loo sax la ko waxee ñun xamuñu la, te fa la juddoo avant indépendance ba tey. Kon yow tey boo nekkee di sëy da ngay wan sa doom li nga xam ne mooy yoon. Man sama yaay musuma ko gis mu fay, te 40 ans de mariage macha Allah mook sama papa ñu nekk, musuma ko gis mu yeb ndabal fay. Kon man waruma xam luy loolu. Donc kon nit ki booy sëy, sa doom bi jigéen bi nga nekkal li nga xam ne moom mooy li nga xam ne référence moom. Sama yaay ji jaxate kabari yéeri ma yéeri njéeme ak masata masata ba borom soogu yaa sëyal sama baay ba mu tappala drapeau xalifa kulum sëykat. Waaw kañ.
Dëgg la.
Waaw, doomu Mbër day turu mbër ndax nga xam ne mbërëy baayam.
Justement, alors wax na lu am solo loo xamante ni faw ña ca des bokk ci. Rokhaya Dieng, madame Cissé, nouvellement mariée, éventuellement Binta Ba qui aspire aussi à se marier, qui reste une femme. Oui, Mamadou Fofana qui est un homme. Aujourd'hui peut-être am na ñoo xamante ni, Ndeye Fatou, xëy na naam dañuy émanciper ba pare duñu fàtte seen wareef. Parce que am na ci. Te loolu day gën a barkeel pour man, parce que bu ñu waxee rek ne liggéey moo tax jigéen ñu bëri sëyetuñu, après mën na tax kii woo kii takk Binta, day takk Binta ba pare naan ko léegi dama lay tere liggéey bi parce que bëggatuma nga dugg ci gàmmu ñuy liggéey te duñu sëy. Peut-être ils vont se faire ça parce que ku ci nekk sa tolluwaay ngay attee, moom ngay comprendre. Am na ñoo xamante ni nag mooy li gën mooy que ngay xëy di liggéey, di toppatoo sa borom kër.
Mais Asma, dama baal ma foofu, Yàlla bu la Yàlla dog, loolu dañ koy régler avant mariage ba. Danga ma bëgg a takk, soo ma takkee danga ma bàyyi ma continuer sama liggéey. Mais doo toog waxoo ko ba dugg ci mariage bi. Soo dugg xësee ba dugg ci mariage bi te lijjanti woo ko, sa jëkkër moom mooy sa kilifa, bu la teree da ngaa war a bàyyi.
Justement, moo tax jëkkër yooyu on peut parler justement génne ngënal yi ca nekk sans pour autant am na ku xutoog ci seetaan may nga kon mu ne waaw kii xaaral sax ma tere ko liggéey.
Non, li muy wax li dafa dëgg parce que jigéen ñu bëri tey dañuy dund lool. Man gëw ma góor boo xam ne danaan sama jigéen, sama jabar du liggéey. Non, pourquoi ba warul liggéey? Benn jigéen war nga ko mën a mettre à l'aise ci beaucoup de choses, parce que góor gu naan sama jabar du liggéey daf fekk ne gëmoo sa bopp, parce que bu fekkee warloo nga ak la nga war lépp sa jabar, foog naa ne waroo mën a am looy xalaat bay tax ne warul mën a liggéey. Jigéen bu liggéeyee kay jàppale ci kër gi day gën a yomb.
Très bien. En tout cas, pour retourner à sa thématique, mooy que jonge dafa baax ci lépp. Nga liggéey ñàkk liggéey, da nga war a déggal sa borom kër.
Nga liggéey ñàkk liggéey, da nga war a déggal sa borom kër. Ba pare Asma, loolu dama ko indi ci benn kii parenthèse bu ndaw. Man dama ñëw ne jigéen sa jëkkër dalaa war a jaral.
Voilà.
Say bëgg-bëgg jëkkër, jigéen da koy maîtriser. Maam Sidi, na la góor jaral. Ah maam, góor dalaa war a jaral.
Bu baax. Ay madame laa léegi, madame laa bay di ma Madame laa.
Mais moom ngay feccal. Moom ngay feccal.
Waaw, moom Touré Mandi Mori jaral nga ma.
Mais danga ko war a wax loolu ni ko Touré Mandi Mori jaral nga ma. Danga koy wayal sax, danga ko ci dugalaale ci way bi.
Lay la ak moo ma jaral.
Ni ko tubaarkàlla Ah waaw.
xam nga moo ma jaral. Jaral nga ma baay yaay baay.
Baay baay waaw.
Baay baay ñëpp.
Kase jar na ko.
Bàyyi àdduna sax nag.
Bàyyi na ko léegi nag.
Asma ak xar géej gi.
Ah Non, loolu ku xàndee
jaral na.
Loolu doo ko fa
En tout cas daal jaral na ma bu ne toogal ma toog, jugal ma jóg, appui avant ma appui avant.
Non, jëkkër ju baax sang jar na bàyyi yaay ak papa tamit. Loo leen di doy ñoom tamit lañuy xaar.
Li papa.
Non, man sama yaay boo ma wooyee dama naan la loo may doy. Soo tant que sama yaay insisté wul fekk ma nekk ak sama borom kër, tant que sama yaay insisté wul du ma ko jël. Su ma wooyee ma ne ko mère lan nga may doyee? Waaw, man loolu moom sama yaay.
Te am na foo xamante ni Xam nga dañoo bëgg a wokk bopp.
mère Jaxate xam nga loolu ci man.
Bay wokk bopp bi téléphone bi man damay sànni téléphone. Man
téléphone dafa war a nekk sax mode silencieux wala mode ne pas déranger.
Jëkkër Jaata moom bu ayee kenn du ko gis, kenn du ko teg bët.
ne pas déranger nga koy def. Léegi Asma, ma ñëw ci li nga xam ne mooy say bëgg-bëgg jëkkër.
Ah
Sa jëkkër ay bëgg-bëggam da nga ko war a maîtriser. Ma ñëw ci commencé li nga xam ne massage mooy li lakkoon daay gi. Maam Sidi may ñu élément massage. Sa jëkkër da nga war a mën li mu bëgg yëpp. Commencé ci massage.
Balaa Ah lii de jeeg ju ne war nga kaa gànnaay.
Les omoplates.
Waaw, mais xam nga lii dafa baax parce que sa jëkkër mënul toog bureau yendoo toog kon classe foofa na fajar ba tey mi ngi yeewu sonn jaabante yéeg escalier troisième, premier, deuxième, yendoo oui monsieur, oui monsieur, oui monsieur. Bu yeggee kër gi wax dëgg neex Yàlla dafa war a relax tëdd. Nga defal ko ay douleur.
Man nag ñu ngi may toppatoo nag. Waaw, ñu ngi may toppatoo.
Gisoo moo tax mu mun a toogaay bu yàgg bi. Mais am na ku mel ni yow koo xamante ni kenn toppatoo ko.
Waaw, tubaarkàlla.
Asma yoo xoolal foofa na ñit ñi ñu toppatoowul lay wax. Waaw, xam nga lii daa taaloon dëkk bi. Maa bëgg.
Ah da nga bëgg a wax ni li tax mu taaloon dëkk bi toppatoo ñoon waaja.
Non, mënuñu massage bi parce que lii c'est relaxant au fait. Waaw, xam nga relaxant la, mais bokkul ak massage bi nga xam ne médecin moom moo koy def, bokkul ak bi nga xam ne kiné moo koy def, tu en as besoin au fait. Waaw, bokkul ak li nga xam ne kiné moom moo koy def. Am na yoo xam ne si da ngay am da ngay sonn.